Jërë ngeen jëf. Seyda Mariama Niass mi wàccub liggéey keroog samedi, journal yëpp xëy nañu di ko jooy tey ci altine ji. Journal Enquête xëy ca yamale xëta bu njëkk ba bindal ñu ne Medina Baye ñàkk na wuy jërëm wu jigéen wa. Seyda Mariama Niass nit la kook àddunaam yëpp Alxuraanul Karim ak lu ko lawal ci la ko tënkoon. Ci 88 atam ci la làqoo. Tey jii ci la ñu koy jébal boromam ca Medina Baye. Enquête booleel ñu ci njukkeel lu am solo te am maanaam lu ko docteur Massamba Gueye gunge. Soleil national ne ñu ki ñuy njukkeel ak di ko jooy, soxna si jëloon léppam, dundam yëpp joxoon Alxuraanul Karim la. Journal bi nañu tiis wi ñëpp sëngëm jooy, ñëpp la sëngëm loo, waaye kenn du xalifa bu Medina Baye ne moom ab xolam dafa fees dell. Génn nu kilifa gu tiisoo làquk Seyda Mariama Niass. Soleil national nee nañu moo di président national di Macky Sall seede na ne réew mi ñàkk na, l'islam ñàkk nit ku baax kooku lu ne def na ko ci yarub gone yu jigéen yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. L'Observateur nee nañu ñëpp a jooy doomi Baye Niass ji, Seyda Mariama Niass. Oustaz Aliou Sall, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, ñi mu doon liggéeyal moom soxna si, ñi nga xam ne ñoom la doon jàngal, seeni waajur, ku ci nekk sa kàdduy seede jëm ci Seyda Mariama Niass mi ngi ci biir L'Observateur. L'Observateur yamu ca, ndax it mi ngi ñuy xamal lu bari ci dundam ak i jaar-jaaram, doore ko ca Kosi gamu gane àdduna ba ci Ndakaaru gi mi génnee àdduna. Vox Populi ñu Seyda Mariama Niass, doomi Baye Niass ja, jàmbaari l'islam ja, dem na. Libération nañu réew mi yëpp nga ñàkk, réew mi yëpp a ngi koy jooy. Journal La Tribune fàttali ñu ne ginnaaw bi mu làqoo keroog samedi, tey jii ci lañu ko fas yéene jébal boromam ca Medina Baye. Ñu bàyyee ko Medina Baye wutali Léona Niassène. Xalifa ba di Cheikh Ahmed Tidiane Niass nee na siyaara gi ñu baaxoo def at mu nekk ca Léona Niassène, bu ren bi du nangu dara di ko fanq. Nee na bu dee corona wala leneen loo lu mën a tax ko ñu ne ñu ngi koy annulé, moom du ko seetaan. Ne boobaa bu ñu ko defee dana yebal ay jinne ca pale ba. Takk der bu dëgg tànkam Léona Niassène naan yaa ngi interdire siyaara ba, dina la soppi mbaam sëf. Ci xët mu njëkku Les Échos mu fay wax ne ñi nga xamante ne ji noonu lay fi demee, mu neex wala mu naqari, danañu amal siyaara annuel bu Léona Niassène. Macky Sall bu ko bëggee tere, moo ko jinne Léona Niassène yi lay doon. Du mayit benn takk der mbaab alkaati muy teg tànkam biir Léona Niassène naan mi ngi interdire siyaara bi. Xalifa bi ne lu aju ci yëf yooyu nga xamante ne ji noonu la ñu ko bëgg a defee, képp ku ñëw foofee ci takk der danañu la soppi mbaam boot woto boo fa dugal it dinañu ko def ay mbóot. Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ba tey ci Vox Populi ma nga fay dànkaafu bu baax a baax ñi am yéeney gàntal siyaara bu Léona Niassène. Nee na ku ko jéem dinañu la faat. Mu neet mi nga ay soldaar yoo xamante ne ji ay jinne lañu. Président bu fekkee am na dara lum ciy laam-laame na ko wax, bu boobaa ca pale ba fa la jinne yi di fanaane. Walf Quotidien, Aminata Touré la yeewoo ba wax ñu ne Mimi wax na ay dëggam. Waxtaanu mu def ak waa Sen Afrique moom soxna si, journal bi am na lenn lu mu ci tibb ba baaxee ñu ko. Wax na ci yéene ji ñu koy waxal ci ne dafa bëgg a doon président de la République. Wax ne jëmee ci audit ba ñuy wax ci Conseil économique, social ak environnemental ga mu jiite woon. Waxi ci cour répression enrichissement illicite di CREI yi. OFNAC njiitam di Seynabou Ndiaye Diakhaté moom la Sud Quotidien xëyee. Dellu si na ci mbirum convocation bu Mansour Faye ci OFNAC. Leeral na it ne kër ga mu jiite mu di OFNAC, enquête bu ñu ko defloo bu ca noppee da koy tënk ci rapport, jébbal ko directement procureur de la République. Seynabou Ndiaye Diakhaté ne li ñu jox procureur ci ay rapport mat na 20 rapport ak lu teg. Ñu teg wax joojee ci suuf te wax ci ñool ñool gi am ci parti réew mi. Ubbi L'Observateur, Déthié Fall ak Idrissa Seck ànd ba yàqu na. Yéenekaay bi nañu li koy firndeel moo di moom Déthié Fall, ndombal tànk numéro 2 parti ba mu yoroon, Idrissa Seck nangu na ko. Nee na ko puqet, suqi na ay laafam, jox ko poste secrétaire national chargé développement industriel. Déthié Fall ne ko baax na, jéggal naa la ko ndànk. Les Échos nañu Déthié Fall yamu ca, ndax it ci tànki jàmmarlo ak kii di Idrissa Seck ca la nekk. Jox na waa réew mi rendez-vous fan yi di ñëw. Ñu ñëw wax ci lamb ji. Yéenekaay bii di sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne saison 2020 2021 mbër yi ci réew mi ñoo ngi koy waajal bu baax a baax, dank fanaanal boole ceekit di sàkku ci état bi mu daal leen di bàyyi xel wax ci ñoom. Kenn ci ñoom di Gris Bordeaux xëy di wax ci L'Observateur. Tigre de Fass ba woon nee na ci L'Observateur li frege ñeenti ab xolam moo di dafa xamul lan moo tax état bi yëkkati 5 milliards baaxee ko acteurs culturels yi, ñoom ñi nekk ci lamb ji weesowul ak ñoom 20 millions ak juróom-ñaar.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.